Mbakkiyu Maymunata, Maymunatul Mbakkiyu, ubbil nu mangasiini barka may noo.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte dajeek suñuy mbokki taalibe, fekk si fii nag suñuy kilifa, suñuy sëriñ, ci jataay bu tedd bi, ci munaasabaat yu tedd nii, di nuyu, di ziyaara ki nga xam ni mooy Sëriñ Tuuba ci jamono ji, di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Gannaaw gi it ñu ngi delloo it ziyaara ñi nga xam ni, wala ki nga xam ni mooy jëwriñu bis bii, ki sabab jataay bu tedd bii, yaa Cheikh Mouhamadul Mahfouz Mbàkke. Yàlla na ko sunu Borom dolli tawfiq zahiran wa batinan. Dellu it di nuyu, di ziyaara ñi nga xam ni ñoom lañu dara jaale bis bii, te ñuy njabooti Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di am mbégte di dajeek sunuy mbokki taalibe ak sunuy kilifa ak sunuy sëriñ ci jataay yu tedd nii. Ngir sàmmonteeg waxtu wi, duñu guddal ci taqdim ak ci nuyoo gi, lu dul ni rek dañuy sóobu ci thème bi nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba ni'matun wa rahma. Cheikh Ahmadou Bamba nag, comme ni ñu ko xame ñun ñëpp, xéewal la goo xam ni Yàlla da ko wàccee ci kaw suuf ci mujjug jamono, waaye it yërmande la goo xam ni dafa làmboo mbooleem xeeti xéewal yi nga xam ni sunu Borom dana ko di jagleel ay mbindeefam, laa siyama doomu aadama yi. Ndax ni'ma moom, bu la ko arab waxee, lañu cay jublu mooy ñaar: imma xéewali dàqal la loo ragal wala lu ñu sib, wala xéewalu xëccal la loo mébét te namm ko wala nga bëgg ko. Kon ñaari xeeti xéewal yooye ñoo am: xéewal ci dàqal la looy bañ wala nga ragal ko wala nga sib ko, wala xéewalu xëccal la li nga bëgg wala nga mébét ko wala nga namm ko. Ci ñaari anam yépp, buñ ci seetloo ak Cheikh Ahmad Bamba, danañu gis ni xéewal gi ne ci moom ci ñaari wàll yooya yépp xéewal yu mat sëkk la. Bokk na ci liy firndeel ñaari xeeti xéewal yooyu, sunu Boroom la mu waxoon jëme ko ci waa Bani Israil: wadkuru nicmatallahi aleykum, ya nga xam ni bari na sunu Boroom la mu koy wax jëmale ko ci waa Banu Israil, te la ca ëpp da cay teg ba mu leen musalee ci Firawna ki ñoñam. Wa id najjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu al adaabi yudabbixuuna abnaakum, ba aaya ja jeex. La ca sunu Boroom jublu ci xeeti xéewal yooyu mooy xéewalu dàqal leen lu ñu ragaloon. Waaye it xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wane na ay xéewal yu bari ci ñoom, xéewali xëccal leen seeni mébét, waaye xéewali dàqal leen yañu ragal wala yu mën a indi ay tolof-tolof ci seen biir. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum. Tudd leen xéewali sunu Boroom ci yéen ba ngeen doonee ay noon, Yàlla boole seeni xol. Kon yooyu yëpp ci gàttal ay xeeti xéewal la: xéewali dàqal la looy ragal ak xéewalu ñoddil la loo xam ni danga koo bëgg. Cheikh Ahmad Bamba nag, comme nekkam ci àdduna ak mottali la li nga xam ni mooy mission bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Anami mottalin yoo xam ni genn anamu mottalin musu koo gën a fés, musu koo gën a féete kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaroon na ci jamono ne 100 at yu ne sunu borom dana leen indil ñu leen di yeesalal seeni diine. Ñay yeesal diine ji nag, yenn saay dina doon ci ay buur, yenn saay dina doon ñu koy yeesal ci ay borom xam-xam, waaye yenn saay am ñoo xam ne danañ koy yeesalit ci wàllu imdaad, tëbb ñi nga xam ne ñooy jaam yi ci kaw suuf, xëccal leen lañu bëgg waaye dàqal leen lañu ragal. Waaye tajdiidu Cheikh Ahmad Bamba dafa matale xeeti tajdiidin yépp yi nga xam ni jaar nañu fi ci jamono. Bu ñu bëggee firndeel yooya, dinañu gis ni Cheikh Ahmad Bamba manees na ne copie la ci li nga xam ni mooy yonent bi, ci ki nga xam ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mën nañ koo gëstu, seetlu ko ci ay tomb yu bari. Bokk na ci la mu doonoon mujaddid, la mu doonoon ab copie ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci nii boo xoolee wooteek yonent bi, woote la koo xam ni dafa doonoon woote gu matale mbindeef yépp, ndax kenn umpalewul ni Yàlla ba mu yónnee yonent bi, la mu ko njëkk a digal ci wooteem mooy ni wa anzir ashirataka al aqrabin, woowal say mbokk yi la jege. Mu def ci ab diir bu gàtt, Yàlla yaatal mbir mi ne ko li tundira ummal qura wa man xawlaha, woowal waa Màkka ak la ko wër, Taayif ak xeetu Hawazin yeeg yooyu yépp woo leen, ndax mission bi du waa Màkka rek, du say mbokk rek. Woote be continuer ab diirit, mu xëy ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir nga doon ak yërmande, doonu xéewal ci mbindeef yépp. Wax ko it ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, yónni wuma la lu dul yonent goo xam ni dangay matale ci sa mission nit ñépp. Bu ñu seetloo yonent yi wu fi mas a ñëw, seenu ku woote ñaari anam rekk la. Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Shuayb, ku ci daa xaata banteeg ñañu la yónni ci ñoom, yaa qawmi nga daan wax. Ñoom ñépp yaa qawmi lañ daan wax. Yonent Yàlla Muusa ak Isa ak ñooña nga xam ni dañu bokkoon ci waa bani Israil, bu ñu daa xaata banteeg ñañu leen yónni ci ñoom, yaa bani Israil lañ daan wax. Amut benn yonent bu mas a wax yaa ayyuhan naasu lu dul yonent Yàlla Daawuda gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent Yàlla Daawuda ca la mu doon waxe yaa ayyuhan naasu doonut woon jottalib yonent, waaye dafa nekkoon wone xéewalu Yàlla gi mu ko xéewal moom. Yaa ayyuhan naasu ullimna mantiqa tayr. Kon wone xéewalu Yàlla gi mu xéewal ci moom la leen doon wan, waaye nekkut woon ni da leen doon jottali ak yóbbante. Kon yonent bi rek moo daan wax ci jottaleem yaa ayyuhan naasu. Moo tax ba ko Yàlla waxee ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin, dellu waxati ne ko li tunzira umma al qura wa man xawlaha, dellu waxati ko ne ko wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi, ci la commencé yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Nga gis yonent ya kon ku ne ci ñoom la nga daa woote jëme ca, imma saw xeet wala sa dëkk wala sa giir wala ab gox boo xam ni gox bu ñu la ràññeel la. Yonent bi rek a daa ñëwoon doon woote woote goo xam ni dafa matale ñépp. Loolu taxoon yonent yooya ka jiitu woon, ku ci nekk sa diine ngir partiel gi nga xam ni sax woote dañ ko partialisé woon, loola taxoon na ba ñu fa jógee seeni diine ñu wutal leeni tur, tur yoo xam ni day wane ni ñii kat daa am fu ñu bokk. Ndax bu ñu nee yahudiya, diine ja ca ku mu askanoo ca seen maam di Yahuda Ibnu Yaqub. Bu ñu nee nasraaniya, diine ja ci kan lañ ko askane?
Mooy ci dëkk ba nga xam ni moom la Isa yaroo di Naasira, te ñoom ñu naan ko Nazaret. Kon diine yooyu yépp dañ ko askane imma ci ay nit wala ci ay dëkk. Kon yooyu yépp day wane ni woote ya woote yu ñu jagleel ay xeet la, woote yu ñu jagleel ay dëkk la. Boo demee même ci Injil bi nga xam ni moom la ñu yor di Nouveau Testament, ci tarjama bi, ci traduction bi, Isa mu nga cay wax ni innama bu'istu ila xiraafi bani israila dalla, ne Yàlla yónniwuma lu dut ci ñi nga xam ni ñooy xari waa bani Israil yu sànku yi. Noona la Isa doon woote. Nga gis yonent bi wooteem ñëw dal di généraliser ñépp. Nga xool diggante Cheikh Ahmad Bamba ak ñooñ sëriñ si nga xam ni dañu yor ay tariqa, nga xool seenu woote niñ ko partialisé woon ci turu dëkk wala ci turu ab nit. Ci misaal alqadiriya askanoo ci turu Abdul Qadir al Jaylaani, ci misaal achadaliya askanoo ci dëkk bi Abul Hasan Achadali juddoo te mooy Chadala nekk ci barriyatul Maghrib. Nga gis loolu wuutewul ak la amoon ci yonente ya jiitu woon, seeni diine ñu tudde ko ay nit wala ñu tudde ko ay dëkk. Turuq yi yépp it dëkk dana ca feeñ ci turu tariqa bi, wala nit, turu nit feeñ ci, wala aw askan feeñ ci. Raxma gi yonent bi danoon rahmatan lil alamin ba tax turu wooteem lépp xaj ci. Kadalika noonu la Cheikh Ahmad Bamba doone rahmatan wa nicmatan lil alamin ba turu wooteem it lépp ak ñépp xaj ci. Loola doon benn misaal. Ñaareel bi, yonent ya fi jiitu woon, ku ci nekk Yàlla jox na la ay mujizaat, ay kaawteef, ay kéemaan yoo xam ni ca nga convaincre woon say nit ba tax ñu nangul la. Ala sabilil misaal, wa id aatayna Muusa tis'a ayatin, Yàlla joxoon na Muusa juróom-ñeenti ay kaawteef yoo xam ni da ca jublu woon a convaincre Firawna. Dellu joxati Isa wa ubriwul akmaha wal abrasa bi idnillah wa uxyil mawta bi idnillah, ba kaawteef ya mu ko joxoon yépp mat. Yonent Yàlla Saalix mu joxoon ko gëléemam ga. Yonent bu ne am lu mu la joxoon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ngir namm gi mu namm ay mujizaatam sax fi ba dara du ko fi déjjateeti, mu doon mujizaat xaalida, mu def mujizaam wa gën a rëy ci ay mujizaatam, def ko muy mbindam mii di alquran, def ko muy mbindam mii di alquran, ba tax Yàlla défier mboolem ñamu jamonoonteel, njëkk leen ci la in ijtamaat al jinn wal insu ala an yatu bi misli hada alqurani laa yatuuna bi mislihi abada, laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Défier leen ci alquran lépp, ñépp lot. Dellu défier leen fatu bi ashri suwarin min mislihi muftarayaat, indi leen lu tolloog 10 aaya ci aayay alquran, ñu lot. Mu dellu défier leen ci lu kemuk benn benn saar, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli, benn saar ñu lot. Kon li Yàlla joxoon yonent bi mu gën a rëy ci ay xeeti kaawteefam mooy alquran mii doon lu ñu yaxal, nekk ci mushaf, doon nekk ci kaamil gii ñu yor. Nga gis loola lu ko waral ngir mu doon kaawteef buy sax ba faw, ngir mu mën a ànd ak àdduna, ànd ak jamono, gunge ko ba àdduna di tukki, ndax dafa doon ni'matan wa rahmatan lil alamin. Cheikh Ahmad Bamba it ba awliyaa yi ñëwee, ku ci nekk ñu lay nettalil ay kaawteef yu baree bari, ku ci ne ci ñoom di ndamoo ay kaawteef yu baree bari. Cheikh Ahmad Bamba def ay kaawteef yoo xam ni faw xana mbooleem kaawteef yooya, waaye nag musuta ndamoo ci kaawteef yooya. Genn kaawteef rekk la masa ndamoo, te mooy karaamati xattu yadi bil Mustafa al muayyadi. Nga xam ni xoolal mbiram mii na mu niroog mbir ma de, yonent bi alquran la doon ndamoo ci ni mooy kaawteef bi gën a rëy ci bu ko Yàlla jox, mu doon lu ñu yaxal ci kaamil bii. Donte def na ay kaawteef yu bari, waaye gii la ca daa ndamoo. Nitu Yàlla it ñoom it ku ci nekk Amoon kaawteef woo xam ne daan nga ko ndamoo, dëgg la, bind nañu ko, waaye ci nettali la yem. Ku ci nekk sa kaawteef ànd na ak yow dem, jeexital yi desatu fi. Waaye Cheikh Ahmad Bamba, ngir ni'ma gi mu doon ak rahma gi mu doon lil alamin, fas yéene gunge nite ba àdduna di tukki, moo tax sunu borom defal ko lu niroog la mu defal yonent bi, ba defal ko kaawteef wa gën a rëy ci ay kaawteefam, mooy mbindam mii. Moo tax mu ne karaamati xattu yadi xafidtu ma siina an dafatiri fala takun an xidmatin bi fatiri, ak yu mel noonu, ida katabtu tazza arshul maliki. Yooyu yépp di ci feddali kaawteef gi gën a rëy ci kaawteef yi ko sunu borom jox, te mooy mbindam mii. Te mbind mii sëñ bi nekku fi ci zahir, waaye mbindam yi day ànd ak àdduna ba keroog àdduna di tukki, ànd ak alxuraan gunge àdduna bi ba keroog àdduna di tukki. Kon loola dafay feddali nekk gi sëñ bi nekk ni'matan wa rahmatan lil alamin. Bokk na ci it ba tey lii feddali doon gi sëñ bi doon ni'matan wa rahmatan lil alamin, te ay mbiram yépp mu koy tënk ci mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ni yonent bi bari woon na ay tur, bari woon na ay melokaan, waaye turam yooyu ak melokaanam yooyu gëkk ca gënoon a neex, gëkk ca gënoon a saf, mooy melokaanu Abdullahi, jaamub Yàlla bi. Moo ko ci gënoon a neex, moo ko ci gënoon a saf, moom la daa gën a bàkkoo. Yàlla sunu boroom it fu yonent bi masa tolloo ci xaal boo xam ni doomu aadama musu faa yegg, bu ko sunu boroom di nettali dootul tuddati mu dootul tuddeeti yonent bi turam, dootu ko melalati melokaan yamu ko daa melale. Ndax Yàlla dafa bokk ci ni mu fonke yonent bi, musuta xaatabanteeg moom ci yaa Muhammad. Alxuraan doo ca fekk benn yoon yaa Muhammad. Yonent yi weesu ku ci ne bu Yàlla di xaatabanteeg yow sa tur lay jaar: yaa Nuuxu hbit minha, yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Luutu inna rusulu rabbik, yaa Ibrahimu an qad saddaqta ruya, yaa Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilay, yaa Muusa innani ana Allahu. Xeet yooya yépp ku ci Yàlla di waxal rek day xaatabanteeg yow ci sa tur. Waaye yonent bi yaa ayyuha nabiyu la koy wax, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha almuzammilu, yaa ayyuha almuddassiru. Musuta xaatabanteeg moom ci yaa Muhammad. Waaye nag fu yonent bi masa tolloo ci xaal woo xam ni nit musu caa toll, bu Yàlla di wax di xaatabanteeg yonent bi foofu wala mu koy melal foofu, du ko melalati ci yenn ci melokaanam yooya lu dul melokaanu jaam bi. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al aqsa. Ndax fa yonent bi yeggoon mbindeef musu faa yegg, musu faa yegg. Summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Foofa yonent bi yeggoon ba ko Yàlla di nettali, da ko melale, melalatu ko ni yonent la, melalatu ko ni ku ñu solo la, la mu ko daan dàkkantele yépp da koo teg, waaye dafa ne leen sama jaam bi, ngir nit ñi mën a xam ne ab jaamub Yàlla rekk la, ak fi mu yegg lu mu kawe kawe kawe. Ba mu tolloo it ci jinne yi ñëw jébbulu ci moom, loo xam ni kenn musu koo am ci lu ko jiitu. Yonent Yàlla Suleymaan dëgg la, jinne yi ñëwoon nañu di ko xidmaal, waaye doonut woon ci seen coobare, doonut woon ci seen coobare, da leen nootoon. Gëmuñu ko, toppuñu ko, waaye ci nooteel lañu nekke woon ci keppaaram. Yonent bi nag jinne yi nangul ko ci seenu coobare, wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'uhu kaadu yakunuuna alayhi libada. Kon dañu nangu ci seen coobare. Ba sunu borom di nettali loolu nga xam ni kenn mustaam lu mel noonu, sunu borom Abdullahi la ko melale foofu, moom la ko melale foofu. Beneen bi mooy ci alquran, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Kon ñett yooya la moo gën a fés ci li yonent bi masa am te ab jaam musu ko am ci kaw suuf, nit mbindeef musu ko am. Te fépp ci ñett yooyu sunu borom jaam bi la koy melale. Nga gis Sëriñ Tuubaa, lépp lu mu am sunu borom defale ko ko ci yoonu géejam wii, lépp ci la ko sunu borom defale.
Ci la yegge ci ndéem topp mën nañ ko tudde, ci la yegge ci topp ci ay mbiram, xam ni yegg na foo xam ni lépp lu wàlli yu làqoon làq na ko, ba yegg nag foo xam ni kenn mësu faa yegg ci nit Yàlla yi. Ba muy nettali loolu, ba muy wax bi la mu bind ci yoon woowa nga xam ni ci la léppam mate, te muy asiiru, lu mu fa wax: shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi anniya Abdullahi wa huwa shahid. Nga xool wàlliyu yi bu ñu masaa toll ci seen topp ci fañu fa nga xam ni gisatuñu ni kenn féete na leen kaw, ku fa masaa toll sa bopp rek ngay gis. Gis nañ fi ñu fi wax qadami fawqa raqabati kulli waliyin lillah, wali yépp maa leen teg tànk, sama tëstan wii teg naa ko ci seeni loos. Dégg nañ ko fi ba tàyyi ci ay awliya wu ñu koy wax. Ku ci nekk bàkku nga ci sa façon, waaye Sëñ Tuubaa ba mu demee ba toll ci bàkku, la mu bàkkoo mooy ni ab jaamub Yàlla la, ab jaamub Yàlla la. Bu ñu fàtte ni nag Yàlla boo bàkkoo ci xaal bu la jàppee nga bàkku lu baree bari dina dalay recadré waat, indiwaat la. Segam yonent bi la delloo si waat, ndax yonent dafa am ñaar yu ko mas a dal. Genn gi mer la woon, mer a mer a mer ba mer bi def ci moom xaal, mu addu adduwin goo xam ni suñ borom delloo siwaat ko ca xare Uhud, bañ ko gaañee daaneel ko ca kàmb ga, damm bëñam, gaañ ko ci bopp bi, deret ji sar. Xaal boobu ci mer jàpp ko ba mu ca jógee la mu ca teg: kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum, ñi xaañ seenu yonent naka la ñuy texee ëllëg? Yàlla àddu ne ko laysa laka min al amri shay, kuy texe nag ak ku du texe nekk ci sa loxo. Gis nga suñ borom da koy doon delloosi ndax mer na, ndax réaction boobu la ko waral mooy mer, gisatut lu dul boppam, Yàlla delloosi ko laysa laka min al amri shay. Bisit bég na ndax xare Xunayn ba leen noon yi dàqee ci njëlbeen gi ñépp tasaaroo ba 12 nit rekk a des ci wetam, ñépp daw, noon yi doon ay junni engagé leen, mu tibb suuf sànni leen ko, suuf si mel ni ay balu fett ci ñoom, suuf si mel ni ay balu fett ci ñoom, ñu reculé waat dellu ginnaaw. Keroog bég na, bég na ngir loola ko suñu borom defal, ba yëkkati tànkam di dóor ci suuf: ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdil Muttalib. Yàlla ne ko nag du yow, wa maa ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Gis nga toujours da koy delloo si. Sëriñ Tuubaa moom, comme ni ma koy waxee toujours, li gën a yéeme ci moom ngir ti tey feddali kawnuhu rahmatan lil alamin, mooy ni ku war a doon rahmatan lil alamin, sa lépp dañ koy mën a expliquer, sa lépp dañ koy mën a expliquer. Ndax Sëñ Tuubaa fi mu toll ci Yàlla, ci wàllu wilaaya, ci wàllu xam-xam, loo ca vérifier ci zaahir da nga gis ni da cee sonn ba yegg ca, da cee sonn topp ci daj ci lu ne ba yegg ca la mu yegg. Ndax sunu borom ay mbiram, ay àtteem di ko jaarale ci zaahir da koo gën a neex. Sëriñ Tuubaa nag la mu daj da koo fa mu yegg da cee sonn, da koo daj, da koo faggu, da cee nekk ci anam goo xam ni kenn musuta defe nu mel noonu. Looloo tax ay mbiram lépp mën a man nit man ko expliquer mu leer ci la mu daj ci njàng, ci la mu daj ci xeeti jaamu Yàlla, ci la mu daj ci taxamul ay xeeti coono. Lépp rek sunu borom rekk tax, lépp rek sunu borom rekk tax. Lépp lu ñu sunu borom sant, li mu ci def kenn mënu ko cee def. Dama toog ci jataay, am ñu fa nekk ci jataay ba, ku ci ne sëriñam la mu indi, la mu def moo extraordinaire, moo indi lu bees ci lislaam, dafa extraordinaire. Ku ci nekk di expliquer li sa sëriñ beesal wala li mu indi lu bees lu amut woon ci lislaam mu dugal ko ci. Loolu tax na mu xaraamal ci boppam ndox mu sedd. Bañ ko indilee guro wax ko ci lu mel noonu tax mu bàyyi guro. Kon sëñ bi sosul lu bees ci diine. Fi yonent bi tegoon tànkam la teg tànkam.
Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tegoon ndëggoom, waaye cantaane gu ci ne la mu ca def kenn musu ko cee mën a def, la mu ca def kenn musu ko cee mën a def. Luñ ñu tere na mu koy soree di ko bàyyeeg lépp lu jege loolu, kenn musu koo mën a def, kenn musuta mën a def lu mel ni li mu def. Loola kon dafay wane ni ni'ma la goo xam ni ku ñu war a mën a expliquer la. Boo xoolee it bariwaat na nitu Yàlla yi ñu toll ci xaal, xaal goo xam ni dana leen tërëfloo, dana tax ñu wax wax joo xam ni boo leen tegoon ci nattuwaayu sharia, sharia dogu ci ñoom, ñu rey leen. Dañoo rey Xallaaj, doon bëgg a rey Ibnu Arabi, Afifu Din Talmusaani, ñoom Sadru Din al Qawnawi, ñoom ñépp sharia dafa àddu ci rey leen. Ñii rey nañ leen, ñii mujj nañoo rëcc. Ndax lan? Xaala leen daan jàpp. Bu ñu tolluwaan ci xaal ba màndi. Xoolal Abu Yazid al Bistaami, Tayfur ibnu Isa, ku dem aji Màkka di wër ci Kaaba gi, wër benn sawt, ñaar, ñetteel ba nga dellu ñibbi, ñibbi fa nga ñibbi Baxdaad. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day wër Kaaba gi, Kaaba gi di ko wër. Loolu la mënul comprendre. Ba tax ba loolu weesoo, ay taalibeem ak ña ko fekk ñépp gisoon nañu ni daawul wax subhanallah ci ay askaaram. Subhaani, subhaani la daan wax, tudd naa sama sell. Kon kooku xaal réeral na ko. Ku ko tegoon ci sharia, sharia addu ci moom, rey ko. Nit Yàlla yi bari nañu ñoo xam ni xaal da leen daan jàpp ba ñu wax loo xam ni bu xaal ja seddee ñu weddi ko. Waaye sëñ bi istiqaamaam taxoon na xaal musuta tax mu tërëf, xaal musuta tax mu déraper. Loola nag li koy layal mooy ku musuta naan sàngara, boo ko joxoon liitaru sàngara, boo moytul da nga koy jag-jagatee yóbbu ko mu ñibbi. Waaye am na ñoo xam ni teg genn guddi 10 litre naan ko yëngalu leen. Ndax lan? Dañu caa yàgg. Kon sëñ Tuubaa dafa màndi ba màndi ci sunu boroom ba xaal musu koo mën a yëngal. Ndax lan? Dafa royuwaay la. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ja Yàlla waxoon yonent bi, def yonent bi muy rahma, def muy xéewal, ndax diineem lislaam ji, alquran ji daa war a gunge àdduna ba keroog àdduna di tukki. Naka noonu Cheikh Ahmad Bamba mujaddid la bi maanal mujaddid, te tajdiidamit ak yeesalam diine ci anam yépp la, ci anam yépp la. Ñii yeesal nañu diine ci xam-xam, ñii yeesal nañu diine ci wilaaya, ñii yeesal nañu diine ci infaq fi sabilillah. Waaye moom dafa yeesal diine ci mboolem anami yeesal diine ya. Loola yépp di feddali, di saxal ni ni'ma la ak raxma la goo xam ne bu tukkee ci sunu borom la subhanahu wa taala. Kon Cheikh Ahmad Bamba royuwaay la, ni'ma la, raxma la ci dafu lépp loo xam ni madarra la ci ñoñ, ci xeetam, lépp loo xam ni madarra la. Ndax wax nañ ci njëlbeen gi ni ni'ma dana tekki jañal la aw lor, waaye it dana tekki xëccal la ay njariñ. Sëriñ Tuubaa nag moom rek dafa gàddu lor, gàdduy coono, féete woo ko ci anam yu baree baree bari ngir rek nit ñi mën a am jàmm. Bu dul woon moom ñu dooni ñag comme ni Ivoiriens yi doone ay ñag, bu dul woon moom ñu dooni ñag comme ni Béninois yi doone ay ñag. Waaye moom raxma la, ni'ma la gu tax sunu borom musal ñu ci xeet yu mel noonu. Waxal na ko boppam, moom rek a demoon liggéeyi, moom rek a demoon liggéeyi, moom rek a demoon tàggatu ji, moom rek a demoon gàddu ji ay coono. Rabbaytani rabbi fil aadaai mughtariban hatta ruju'i ila al awtaani qad aana. Waaye boo demee ca même xasida gi mu waxat ci kon maa liggéeyi woon, maa tàggatu ji woon, maa gàddu ji woon coono yi, waaye ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'i lxalqi niiraana. Kon yooye yépp yuy feddali la kawnuhu nicmatan wa rahmatan lil aalamin. Loola ay ishaaraat la rek, ay junj la yoo xam ni moom la ñu bëggoon tënk ko, ndax dëgg-dëgg xat-xat yu bari la ñu nekke woon.
Ci jamono yi ba daanaka xawoon nañoo absenté sax jataay bi, waaye nag lakin Allaha sallam, ndax jataay bu mel nii wuute woon ko nag dëgg dëgg erreur la. Waaw, kon ñu ngi dellu di feddali suñu jébbalu, di feddali suñu joxe suñu bopp ci Cheikh Ahmad Bamba ci anam yépp nag, ndax ni'matun wa rahmatun bi maana al kalima. Di dellu di ziyaara, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak mboolem koo xam ni sang yi ci bokk nga ci sang yi, di ñaan Yàlla mu dolli ñëpp tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Mahfouz, di nuyu itam Sëriñ Cheikh Abdou ak mboolem mbokk yi teew. Di siyaar bu baax waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne teew nañ fi ñoom ñëpp. Di sant bu baax Sëriñ Abdou Hassane ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne jariñu nañ ci bu baax a baax a baax, ñu ko waxee sànq kon Sëriñ Cheikh noonu. Cheikh Ibrahima Fall nag moom day mel ne mënees naa wax ne rek payu Sëriñ Tuubaa ci na mu defoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa sëriñ bi moom léppam da doon yonent. Mu ne bi Cheikh Ibra ñëwee nag loolu rek lañ ko delloo, nga xam ne yoon wi mu xàll ba fu mu ne nii murid yëpp di ca jaar, loolu payu Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mën a gisee ci mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibra ñi jàngkat yi li gën a jaaxal ci mbirum, man koy wax lu bari bu ñu wax ñuy tudd julli ak woor. Damay wax ne Cheikh Ibra la mu defal Yàlla, julli ak woor a ko gën a set, ndax ak dundam lépp la jox borom. Bu muy génn ab dëkkam bii, ba sëñ Bachir nettali na ko ci téere bi, dafa génn boobu ci digg dooleem la toll, bàyyi njabootam, bàyyi léppam, di wut lan wuti ko ko yóbbu ci borom. Nee na ba mu ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, sëñ Bachir nee na daf ko ne ci tënk ci maanaam wax ji, li ko tax a jóg rek mooy ku génn ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Na ko nag li misaal Sëriñ Tuubaa parce que ne ko ku mel noonu nag ci melo yëpp ne ci moom, bu ma ko gisoon, bu ma amutoon ci moom lu dul génn na àdduna ba bàmmeel bii fii ne rek laa ci am, bàmmeel bii fii la koo ko tëdd, waaye wóor na ma ne melo yooyu man ci moom, ma ne ko sama yitte sama positif dana ma may li ma bëgg. Kon ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofu la yitte mu tolloon. Dundam gépp yi mu jeexal ko ci liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Bachir ndax la ci lu bari. Ba muy ba sëñ bi demee ci géej gi, la ko tax a dem Ndar toog fa mooy di négocier tubaab ngir rek tuuma yi teg Sëriñ Tuubaa yëpp teggi ko ba ñu dellu si. Ba ñu sëñ bi ko jëlee ci géej gi nga xam ne yooya sax sëñ Bachir nee na moo tax tubaab yi tàmbalee nag seetaat mbirum Sëriñ Tuubaa. Ba loolu bokk na ci li sax ñu dellu si gis nga ba ni Sëriñ Tuubaa demee Gànnaar, Cheikh Ibra wér na ni moo ci am tubaab boo xam ne dafa am lu mu doon sàkk ci moom ngir ak pal. Cheikh Ibra xamal ko ne ko mën naa la cay defal ndimbal, boo ko amee sama sëriñ bi ñu dellu si. Nga xam ne loolu moo sabab tubaab yi jëli Sëriñ Tuubaa Gànnaar dellu si ko ci réew mi. Cheikh Ibra ci boppam këyit ba nga xam ne ca lañ joxe ndigal Sëriñ Tuubaa mu dellu si, moo ko yóbbu Gànnaar, moo yóbbu Sëriñ Tuubaa, xamal ko ne ko sa liggéey man na fi mu dellu si. Taxawaay boobu daal la Cheikh Ibra amoon ci wetu Sëriñ Tuubaa, xamoon Sëriñ Tuubaa lool nag, xamoon ko lool ba di ko xam ne fu mu toll. Fu sëñ bi mas a dajeeg taalibe yi rek day mel ne dana wan taalibe yi Cheikh Ibra melokaan, nga xam day mel ne day jubloo, Sëriñ Tuubaa day jubloo defee noo xam ne day jàngal loo Cheikh Ibra ak taalibe yi, mu jàngal ko taalibe yi. Ci misaal, nett bu wér, man dégg naa ko ci ku wér. Moom dafa amoon koo xam ne dafa ñëwoon ci Sëñ Tuubaa di sàkku ci moom am mbubb, di ko yalwaan mbubb. Sëñ bi xamal ko ne ko demal wuti loo ko jote ci maanaam loo jote mbubb ngay sàkk. Mu dem ca marché ba wut fa am mbubb, mu dog la ko, ñaw la ko, indi jox sëñ. Fekk mbooloo maa ngi toog, Cheikh Ibra ne fa boobu.
Ba sëñ bi yëkkatee, ba mu ko joxee, sëñ bi yëkkati mbubb bi ko waa ji jox di xool, daal laaj mbooloo mi ne: mbubb mi lu ngeen koy xayma, bu ngeen ko doon xayma, lu ngeen koy xayma ñaata? Mag ña fa toogoon ñëpp tàmbalee xalaat lu muy war a jar. Cheikh Ibra siggee fa mu boofu ne ko ca ba nga ko laalagut, ba nga ko laalagut lañ mën a xayma, bi nga ko xasee laal mbubb mi amatul njëg. Noonu la xamee woon sëñ bi. Am na ci mag yi taalibe yi koo xam ne moo ko nettali boppam, ki ma ko dégg mu nettali nee na ba mu koy nettali fa la ci mag yi sëñ toppoon sëñ boobu. Dafa am bis muy jàng xasida, ku borom xam-xam la woon, ci nu xaaj la bokkoon, ku xam-xam nax grammaire arab. Jàng xasida ba agsi ci benn bayit wala wax dëgg karam na doon jàng bayit bi, xam naa la ko sëñ bi ràbb jaaxal na, muy baamu bayit di ko baamu. Nee na sëñ bi ne ko: xanaa lu mat a defar xëy na ab yàq mooy ne mu ne ca ba xaw a dugal. Cheikh Ibrahima nag jóge fa mu nekk ne ko: Mbàkke, moom mii moo mat a defar. Nee na kilifa boobu nee na bis boobu moom moo nekk bopp ne bu ma defaroo man jàpp naa ne bis boobu ca laa defar buñ ko tuddoon ñëpp xam. Kon daal ci tënk déglu déglu sëñ Cheikh Abdou wax bi dañoo gàtt waxtaan yi. Moo ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom dolli ko gërëm te dolli ko leer ci barke Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maymunata, Maymunatul Mbakiyu, Maymunata, Maymunatul Mbakiyu,